Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Salaamaaleykum suñu mbokk internetu Feeling Dakar TV, comme ni ñu koy defee à chaque fois saa bu actualité bi tollee fii rek. Donc également xel yëpp dañuy xalaat ak ki nga xamante ni moom mooy Maman Dior Mbaye ci yenn yi nga xamante ne ni moom dañ ko ciy xaar. Moom moo tax tey ñu ñëw fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom mooy Ndaxte génn na ko def sortie. Ci loolu la ñu bëgg a waxtaan ak moom. Balaa boobu dañ koy jox mu nuyoo ko mbokk internetu Feeling Dakar TV yi ñuy seetaan, après ñu ko moom ci waxtaan bi. Maman, maa leen di la ziar bu baax a baax.
Abdou mon fils, maa ngi lay ziar, di kontaan ci yow bu baax a baax. Comme d'habitude rek, ginnaaw bi ma santee Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi sant sama ñaari waajur ya, di leen ñaanal fa ñu jëm gënal leen fi ñu jóge ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. May ñaanal ñi nga xamante ne ñoo nekk ci kër yi, hôpitaux yi, mbedd yi, géej gi, jéeri ji, tali bi, jaww ji, képp fépp fu waay mën a nekk daal, am loo yëg ci sa yaram lu bokkul ak wér, Yàlla na la ko Yàlla saafaraal. Ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla wëlbati caabi ji ci seen kanam te bañ leen faa delloowaat. May ñaanal waay dawlu, Yàlla oyofal suuf ci seen kaw, boole leen ak malaaka yërmande ñoo kuñ fa fekk, ku leen fa fekk ak ñun ñi leen fay waaj a fekk, Yàlla na yeex. Sama nuyoo day gudd torop. Li tax muy gudd, mënoon naa ne salaamaaleykum, nuyoo mu yem fa, mais am na ñoo xamante ne tey ña nga tëdd ca këru dëgg ga te sawar taxu leen a dem, tayal bàyyi wuñu fi, dañ leen war di bàyyi xel. Ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete ginnaaw, dañ leen a war a bàyyi xel, parce que am na ñoo xamante ne defuñu te ña nga fa. Am ñoo xamante ne tey jii ñi ngi tawat, nekk ci kër yi di ko sooxaale, ñii nekk ci hôpitaux yi, ñii nekk ci mbedd yi di ko sooxaale, ñii di tukkeendoo ak moom, mais dañ leen war a bàyyi xel saa su ne. Loolu rek a tax mu gudd, mais du leneen.
Ah d'accord, mu ngi noonu, mais maman sañseete nga rek comme.
Waaw, sama doom ji moo fa jaar. Muy ajaratu gañ siri Caam. Ajaratu gañ siri Caam, jigéenu Alaaji Alsaan Mbay, yaayam doon sama cousine, ma war a jox yaayam, mais yaayam moo may jox, muy ajaratu Umu Xayri Caam mi ñu dénkoon Alaaji Ndongo Caam dogo mi ñuy jooy te noppeeguñu. Gañ siri Caam sama doom la, bokk ak Ayda Caam ak Mama Caam sama doom joojo, Càcco Caam nday ak baay, ak Maam Jaara Caam sama caat moomu may jooy rek te ba tey noppeegu ma. Moom moo ma jox 10 mbubb yoo xamante ne yépp tissu yu riche la, ak ñaari cuubu VIP yu 250 000. Lii la ma sama doom.
Macha Allah, mi ngi noonu. Comme ni ngeen ko waxee, mbégte la à chaque fois may koy dalal di waxtaan ak moom, rawatina bu actualité bi tollee fii. Naam day xat, mais ñun dañ koy woo rek comme ni nga ko waxee, moom sama yaay la, moom moo tax dama koy woo na ko: "Maman, fan nga nekk?" Ñu def li nga xamante ni moom mooy émission, te boobaa dañu koy yombalal. Mais maman, dama bëgg nañu dugg ci waxtaan bi. Li ko waral mooy kaaw Ndaxte. Je pense que depuis bi nga xamante ni divorcé na, kenn dégg ko mu wax. Naam bu ñu ko musaan dékk micro, ñun danaan du wax ci divorce am, mais donc nag dafa génn def émission. Donc dégg nga li mu wax que ni moom la dund ci néegu sëyam ba li nga xamante ne moom mooy divorce fekk ko fa. Maman, bi nga seetaanee Ndaxte, naka nga ko dundee en tant que yaay?
Ndaxte sama doom la, may liggéeyandoo ak moom, mais mu doon xale bu bari jom, bu gëm boppam, bu am personnalité, xale bu mën na liggéeyandoo ak mag ci yaruteem, ci dalam, ci personnalité am, ci cër bi mu ñuy jox ñun. Ñun ña fa nekk ñoo ko mag, waaye toujours rek mi ngi ñuy jox cër. Xale la comme xale yépp, sëy jot nag mu sëy, nekk ak jëkkëram. Kon bu demee ba mu naqari, mu génn wax, parce que naqari na, am na droit wax. Waaw, loolu la.
Mais maman, est-ce que lu mu jot a muñ ba tey ñu koy laaj ne du ci wax, nga yaakaar ne mënu woon continuer pour mooy mu génn di wax coow li?
Mais est-ce que tamit wax boobu du moo koy soulager aussi? Est-ce que du wax boobu mooy tax li nekk ci xolam mën a génn?
Da nga yaakaar ne dafa nekkoon ci xolam.
Waaw, xëj na, parce que comme nee na.
Waaw.
Daf daan wax ne du ci wax. Du ci wax, du ci wax. Bu demee ba wax ci, c'est parce que dem na ba xolam mënatu ko muñ, mu daal di génn wax. Xale la rek, comme xale yépp rek, sama doom jooju.
D'accord. Lu mu dund ci biir néegu sëyam, je pense que dégg nga ko. Nee na borom këram da daan génn di dem ci ay boîte, mun naa ni ci momoyen comme ni nga ko expliqué. Waaw, moom dégg nga lu mu wax, nee na ba daanu ko tal, des fois da daan jël caabi ji bàyyil ko ko ci fenêtre bi, ndax amul heure bi nga xamante ni dañ lay ñëw. Boo déggee mu wax loolu, dem ba ni da ko doon dóor di ko teg li nga xamante mooy mataraak. Loolu tamit nag nga ko dundee, naka la la def? Mooy courant yu lay maas.
Dóor jigéen ba jël mataraak di ko ko teg, ñaaw na. Loolu moom bu dee am na, xaw ma ndax am na wala amul, ci ñaari côté yëpp laay waxee. Mais bu fekkee am na, jigéen ni ñu ko war a dóoree mooy kër gu rafet, oto bu rafet, or, jamaa ak wax ju neex, ak di ko raay, di ko akolaat, di dalal xelam, di ko protéger. Man loolu laa xam ci dóor jigéen. Non, góor gu baax noonu lay dóoree jigéen. Du ko fitnaal, du ko xas, du ko saaga, du ko dóor, du ko def violation verbale lañ koy wax. Góor gu baax, parce que gis nga góor goo gis muy dóor jigéen wala muy maltraité jigéen, c'est parce que respecté wul yaayam. Xaw ma nag ndax am na wala amul, damay généraliser pour Merci.
Wax ci li nga dégg.
Mooy góor ñi bu fekkee dañuy dóor jigéen ak ku mu mën a doon, góor guy dóor jigéen rek, c'est parce que respecté woo sa waajur bu jigéen. Góor buy fitnaal jigéen, respecté woo sa waajur bu jigéen. Góor buy maltraité jigéen, respecté woo sa waajur bu jigéen. Boo respecté sa waajur bu jigéen, mais soxna la ñu wax, ki bàyyi ñépp ne la yow la, ki bàyyi ñépp, góor ñépp ne la yow rekk la. Mais kooku dangaa am pour dalal xelam, am pour di ko défendre, am pour di ko soulager, am pour di ko dalal, mais pas nga koy dóor. Góor sax attanul loolu nga wax, xaw ma ah matraque, waxu malaak nag jigéen. Jigéen li koy dóor, dóor bi gën a neex ci jigéen, man li ma xam ci góor ñu baax ñi, kër gu rafet, oto bu rafet, or, jamaa ak téye ko ba du xiif, du mar te du rafle.
D'accord.
Man loolu laa gis.
Mais maman, ci waxu ndaxte am na aussi ñu ne waru ko woon bett, parce que ndaxte bi muy expliqué mi ngi naan bi muy ñëw di ko jox war garam ci guddi gi, daf ko woo moom ci boppam di sa xaw ma tantaam la woon wax, mu saaga ko ba moom aussi mu jël téléphone bi saaga ko. Kon saagante boobu dafa yàgg avant ñu leen di maye. Est-ce que tamit nekkul ne loolu noonu dañ ko dund avant, moom moo tax tey bu ñëwee jarul woon muy génn di ko wax? Ban jàngat aussi nga am ci loolu?
Waaw, damay dégg olof naan lu feeñ ci sëy nuyoo woon na ca ngoro la, dañ koo fayul. Man daal,
Xalaatee noonu ci wax ndaxte.
waaw. Waaw, man daal boo dee saaga ko dóor moom ci góor, man duma la sëyal. Te keneen ku mu doon it, boo ñëwee ci man di ma laaj, dama naan laan na bañ a am dara. Xanaa xamoo ne lii may wax ne moom la ñuy dóoree jigéen, muy kër gu rafet, oto bu rafet, or ak jamaa, mais day fekk mu ànd ak jàmm ak salaam. Bu àndul ak jàmm ak salaam ak milliard, bëgguma.
Moom sax wax na ko, nee na mën na ko daj lu nekk, mais na ko bu ko mayoon jàmm peut-être dina ko toog sëyal ko, ndaxte wax na loolu aussi.
Xale bu sincère la. Man loolu laa dund ak moom. Ku bariwul wax, ku nangoo liggéey, ku am talent, ku respecté boppam. Loolu laa gis ci moom, moom ndaxte.
D'accord.
Donc kon ku ko naxoon rek, man ci sama gis-gis, war nga koo mën a am, parce que gis nga jigéen ñi bëgg nañu sëy, mais ban góor gu baax la ñu mën a am ba sëy sëy bi ñu bëgg sëy? Bari na fi jigéen ñu bëgg sëy de, mais yan góor yu baax ñoo war a mën a téye jigéen pour ñu sëy ni ñu war a sëyee? Parce que nag da nga ciy gis jigéen ñu baax, macha Allah, Ñu ci bari amuñu sens su jëkkër ju baax.
D'accord. Maman, waxtaanu ndaxte li nga xamante ni moo ci gën a marqué nit ñi bokk, wala aussi bi mu koy wax, am na sax ñi nga xamante ni jot nañ ci tuur xewal, maanaam jot nañ ci jooy, parce que dane bi mu ëmbee ba avorté, dafa message jëkkëram wala mu wax ko ko, jëkkër ji toog fu mu toog message ko, loolu la am ak moom. Loolu nag marqué ñi nga xamante ni ñoom ñooy sénégalais yi doon seetaan loolu. Ban jàngat aussi nga am ci loolu? Nag nga amee, nag nga mën a amee jabar mu maanaam mu ëmb sa taaw ba avorté, di la envoyé message wala nga xëy envoyé message? Ban jàngat aussi nga am ci loolu?
Waaw, lu rafetul benn yoon. Ndax ki ëmb sa deret, Yàlla def, mbaa xam nga ne avortement moo gën a metti ëmb 9 weer. Ba war a accoucher. Avortement moo gën a metti ëmb ba wasin. Wallaahi, te lu leer laa leen di wax, ndax fu leer laa ko teg. Avortement dafa metti, moo gën a metti ëmb wasin, ndax dañ ne amul lu gën a metti ëmb wasin. Avortement moo gën a metti ëmb wasin. Ki la ëmbal sa deret ba def avortement, ne avortement ak ni mu mettee, nga war a mën a jege sa jabar, soulager ko. Benn mooy perte nga, ñàkk nga sa doom, boole kook mettit. Wasin di nga am sa doom, boole ko ak mettit, mais booy xool sa doom di nga soulager wu. Mais imaginez ëmb ba yaakaar, ëmb ba tuuru, nga ñàkk sa doom ba pare boole kook mettit, te gisoo ku la soulager, dara gënu ko metti ci àdduna. Mooy li may wax rek, góor bu waxuma ci côté kenn, mais dama ko généraliser, góor ñépp ak jigéen ñi. Góor bu amul yërmande, bàyyil mu dem, parce que yërmande mooy sëy. Waaw, li arab yi naan ana ana lay sa xuwa, mën a mën a wóorul. Boo nekkee sa jabar di ko wan ne ko man la, nii laa mel, nii laa toll, maay diw, maay dogal, maa war a def. Kilifa ba àddinay baax day jéggale di jëllale, mais bëgguma nga ne yow yaay jëkkër ba pare di jàpp wala di def yu ñaaw yoo xam ne wala yu metti yoo xam ne sa jabar da lay xool sax dootul am yëg-yëg ci yow, te mën naa ñàkk.
Maman, loolu am na solo bu baax te mën naa ñàkk. Je pense que ni man lii laa doon soxlaa, moom la sénégalais yi doon soxlaa aussi di la réclamer fan la maman Diodo Mbaye nekk, parce que bu situation bi tollee fii, dañ koy laaj li nga xam ne moom mooy xalaatam, mu jël ko partagé ko sénégalais. Je pense que ñu lay seetaan aussi am nañ mbégte bu baax ci li nga xamante ni yaa ngi koy wax. Mais tamit maman, am na, xam nga, des fois bu nit waxee, am na ñu koy gisee ni ñeneen di ko gisee ne ci kaaw, ndaxte am na ñu naan génn bi warul woon, parce que tey képp rek nga xamante ni bëggaat na ko takk, dina xalaat que ni tey bu ñu demee ba tàggoo, sutura dootu fa amati, day génn di wax. Ban tamit jàngat nga am ci ñeneen ñi nga xamante ni ñoom ñi ngi xalaatee foofu?
Ok, xam nga Ndaté xale la rek, comme xale yi rek lay wax, mais aussi na gaa yi bàyyi xel ne ëllëg du añ du reer, mais dafa jar a sedd. Jëkkër ak jabar mën nañu am problème, mais mën nañu trouver terrain d'entente ba àndaat. Nañ ci bàyyi xel, ay nit bàyyante nañ fi ba tàyyi, àndaat ba mel ni dara mësul xew. Ci diggante ñaar ñu bëggante lay doon. Donc kon bu demee nii, bu situation bi demee nii, mais mën nañoo dem ba Ndaxte ci boppam moom ak jëkkëram ñu delluwaat, te bu boobaa ku ci waxoon lu ñaaw rek wala nga wax ci lu bon rek di nga am gàcca, parce que diggante ñaar ñu bëggante lañ nag dafa doy waar. Sëpp la la ko bënn ngi ci biir.
D'accord maman, loolu am na solo bu baax a baax, mais bañ yi ba tey dañuy wax. Naam, bi loolu amee am na sax ñu génn di wax loolu sax, bëgguma ci jaar ndax ñaaw na benn ñaaw boo xamante ne nii du ñàkk nañ ci waxtaan, parce que am na ko génn wax, dem na ba ni ndaxte dafa amul ndaw, moom moo tax lépp jëkkër ji jox ko li nga xamante moom mooy cër mu nekk li nga xamante ni rafetul ba pare ñaaw na nga koy wax ci jigéen aussi. Ban jàngat nga am ci loolu?
Mooy li ma la wax rek, góor gu respecté wul sa yaay mënoo respecté jigéen. Góor gu suturaalul sa yaay mënoo suturaalal jigéen. Góor gu fonkul sa yaay, tegoo ko place, mënoo fonk jigéen.
Mais ndaxte mu am ndaw ak mu ñàkk ndaw, moom la concerné, concerné wu ko moom mi wax loolu. Mais kan moo ko wax ne ko na ma Yàlla baal moom kilifaam? Est-ce que am na loolu muy laaj Ndate? Waaw, yaa ma laaj. Mais xale da ngay juddu rek ñëw fekk sa yaay toog jàpp tranquille am, sa papa toog jàpp tranquille am. Li ma naan da ngay gis ku yor conteneur am, jël kopp jàmbur di xool ak a tourné ko tourné waat. Moom kan moo ko wax waajuram fan la jaar? Keneen ku ka jur waajuram fan la jaar? Mais moom ci boppam fan la jaar? Nit day maandu. Lam Ndate am ak la mu ñàkk concerné wu ko. Ndate la. Te nit ku nekk sa vie privée yow la. Te nag bari na ñoo xamante ne noonu dafa doy waar. Tey jii am na ku mën a koo xamante xëj na moom dafa xool Ndate rek neexu ko, loolu la mën a wax. Parce que des fois da nit da lay gis rek doo ko neex, mu wax ci yow lu ñaaw wala mu wax ci yow lu bon.
Tamit maman, yàq nit ki lan moo koy waral?
Bon.
Nit ki Yàlla may ko teraanga wala nit ñi xam ko.
Waaw.
Ah, nga bëgg a yàq, lan mooy andi loolu ci réew mi?
Kaay ma wax la.
Waaw.
Yàlla def na ko mu mën a way. Jongama macha Allah. Ku ko gis bëgg ko. Macha Allah, doomu jàmbur la, jekk, yaru, gëm boppam. Donc am na ñoo xamante ne dañ lay xool rek ne xoolee naa Abdou yaa ngi ci showbiz bi. Noonu lañ koy waxee, showbiz. Yaa ngi ci. Te gis nga ni muy demee. Nit da lay gis nga neexoo ko rek, mu jéem la waxal naka sudul noonu. Nit gis la neexoo ko, mu lay jéem a humilier. Nit gis la neexoo ko, mu lay jéem a detteel. Nit gis la neexoo ko, muy jéem a wax ci yow lu ñaaw, lu salte. Pape Bool moo ko waxoon, Yàlla na ko Yàlla yërëm te yeexe ñu. Yàlla oyofal suuf ci kawam ak ku mu fa fekk ak ku ko fa fekk. Moo doon wax ne àdduna groupe la, ku nekk ki la saf. Abdou, man xam naa ne bëgg nga ma. Mu sincère. Soo su ma ci sentiroon lu toll ni tarfatal ay ne soo ma woowee duma la jël. Te boo fexee ba jël ba ma jël la, nga ne ma mère, lan moo tax ma woo la jëloo ma? Ma ne la c'est parce que dama la sentirul. Barki Seydina Muhammad. Mbaa yow nu pour lan may ragal nit? Tey am na ñoo xamante ne tey buñ ma gisee mën nañu zappe parce que neexuma leen. Mais nag kaay ma wax la, toujours dama la koy wax, dama naan laan am na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te chaque jour dama la koy wax, daa am ku mu seen ku mu toogal, am kuy ñëw. Kooku ne sang bi sallallahu alayhi wa sallam: man de sang bi këlee di ñëw dafa mel ni ci ñun la jëm si, waaye Yàlla daa def nekkuma ci xolam. Sallallahu alayhi wa sallam ak mbaaxam ak teddam, mu ne ko: lan moo tax neexu la? Mu ne ko dara, dama koo seen muy ñëw rek neexuma. Te wallaahi waa ji déggu ko, seenu ko sax. Bi waa ji doxee ba ñëw ba ci moom, nuyu ñëpp ak ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toogaloon, mu nuyu ñëpp tëb waa ji. Sang bi ne ko: lan moo tax nga nuyu ñëpp tëb kii? Mu ne ko: sang bi, kii daa nekkul ci sama xol. Nit ñi nag loolu la ñu réere mbir. Wallaahi koo seetaan ba ne neexu la, nga dégg ko ba ne neexu la, nga séen ko ba ne neexu la, nga gis ko ba ne neexu la, neexoo ko. Ko sentiru sentiru la. Foofu la ñu toll. Kon lan la luy problème bi?
Dakar, notre plateforme.